Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi daje ñëpp te di leen siyaare bu baax, tey ñaan kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm. Di wax rek hadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu musloo woon ci seytaane, sant sunu borom subhaanahu wa taala, wax ne mi ngi muslu ci xarit bi déglu ay kàddoom, ya cay njariñ mu sëgg ko, ya cay juumte mu di ko doxe ak di ko waxe. Loolu di firndeel ne nit dadul mat, te nit ku ne bu soñoon la muy def ba la muy wax dana baax jublu nit ña, waaye Yàlla moyu ko kenn. Xam naa kàddu yi moom ay yat yu bare bari dana jub, waaye ñu sëf ko sëñ Omar mi nga xam ne moo tax ñu du ko wax ngir leeral lenn ci doxinu pénc mi te fédération bi am ci rôle. Li tax nag ñu sañ ko mooy Cheikh Mouhamadul Muxtaar, yàlla na suñu borom dolli ko leer ak yërmande. Ku ne xam ne njëlbeenu jataayam dafa bindoon ab discours bàyyi ko fi. Discours boobu daf ca génne ay point yoo xam ne bi Sëriñ Naar Asan toogee ci jataay bi daf koo feddli, bi Sëriñ Malick ñëwee toog ci jataay bi daf koo feddli. Kon yooyu nag ñu xoole nu baatu mag ñooñee, mu mel ne ay mursal lan ci ñoom, ngir lillahi daarul mujibi xaala saidahu inna rasula bi xadril mursili ihtikam. Kon ñooñu dëgërloo Sëriñ Omar ci wax yi. Bi ci njëkk nag mooy dafa waxoon ne yéen sëti sëñ Omar yi sëñ Omar jur seeni baay, fépp fu ngeen fi dajeeti ci mag ci yéen na ngeen koy xoole Sëriñ Omar. Sëriñ bi nag séqute kenn lu muy bokk ak kenn mbirum sëñ Omar mi, ndax moo fi sëñ Omar, te rakkam yi nangul nañ ko ko, ñun taalibe yi nangul nañ ko ko, ak jege bu mu tax kenn di ko jumloo. Nañuy waxtaan ak rakkam yi. Bokk na ci moomeelu Sëriñ Omar gi, sëñ Maxtaar waxoon ko, sëñ Naar Asan feddali ko, sëñ Malick feddali ko. Bu ma nee fédération bi nag, fédération bi sëti sëñ Omar yee ci jiitu, ñoom ñoo moom fédération bi, waaye fédération bi ñooy seeni tànk yi leen di doxal, ba tax buñ gisee luñ war a wax sañ nañ ko wax. Moomeelu sëñ Omar bi ci njëkk mooy jumaa ji. Keroog bi sëñ Maxtaar bindee discours bi ne dénk nañ ko fédération bi, jamono jooju ba tey njort naa ne maa ko jiite, maa jël micro ba ne dénk nañ ko lañ natu saxaafiya bi. Jumaa ji lañ na bi am na ci sañ-sañu wax ak dindi ak def ci lu fi mën a jaar ak lu fi mën a jàll. Kon képp koo xam ne lañ natu saxaafi bi ci commission jumaa ji amoon na nag yow ab defaroo, nangul leen ko te jéem a déggu ak ñoom, ndax sañ nañ ko. Daaray sëñ Omar gii lañ natu saqaafe bi sañ na faa def, sañ na faa dindi, waaye nag ci kaw kilifa yi, ndax sañul jekki-jekki dem dal ci kaw kenn te waxtaanu ci kilifa yi. Waaye sañ na nag bu gisee luy defar wala mu gis naka suñu noona, mu am ci sañ-sañ bu rëy. Ba tax na ñi ñu ko dénkagul buñ jàpp ne lañ na bi amul sañ-sañ ci jumaa ji wala ci daara ji wala ci kër Serigne Omar yi, Touba Xayra wala kër yi Poroxaan ak kër Sëñ Omar yooyu. Yooyu bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne noo ngi koy tuubal suñ kilifay bopp yi tama sañ ko. Bokk na ci yi ñu war a leeral mooy liggéeyu fédération bi, waaye jiital ci sëti Sëriñ Omar yi, ñi sëñ Omar jur seeni maam. Melokaan yii ñu yor buñ ko yorul, yan melokaan yan war a yor? Koo xam ne foo ko fekk mu ngi sol caaya ak bolog bu rëy, yor kursam, yor alxuraan di jàng, di sëtub Sëriñ Omar, yow ngay taalibe sëñ Omar bëgg koo xalab, moom noo bëgg mu mel ko? Ndax dangaa bëgg muy sol tubéy akub simis, boo dajee moom nga ne kii mooy sëtub sëñ Omar? Te njàmbat yi bari na ci penc bu mu ëpp. Kenn ku ne la la Yàlla sàkke mooy yokk sa cër ci Yàlla.
Ki Yàlla sàkk muy toppee, su bëggee am ci Yàlla lu toll ne tarfatal ay ni na jaay léppam te toppee. Ki Yàlla wax nu topp ko, su bëggee am ab cër ci Yàlla, na teg tànkam fi ko yonante bi tegoon, mooy fi ko maam yi tegoon: atiu llaha wa atiu rasul wa uli amri minkum. Kon sëti Sëriñ Omar yi nin mel rek lan war a mën a mel: sol lu jub, sol lu jot, yori kurus, yori kaamil alxuraan di ko jàng. Sëñ Naara San daana wax ne bu leen waxantu, ndax lu ngeen wax Yàlla def ko. La leen ko may mooy jéem a am Yàlla, te Yàlla kenn du ko am ci ay caaxaan. Da ngay gàddaay guddi. Sëñ Omar wax na ko ba tey, ñi koy gis ñëpp loolu la leen di wax: gàddaay leen guddi, jaamu ji leen Yàlla. Ku bëgg am dara ci sëñ Omar, da nga jaamu ji Yàlla. Bul doon nijaay wala nga doon mag ba tax, parce que Yàlla min bind daa wuutale. Amaana biir kër koo xam ne moom melokaanam ak léppam daf ko def laxasaay, nekk ko mbaay bu mi mu ñaaw mi nekk gi mu nekk ci waañ, bu mu ko ko jàppe, bu mu ko ko toppee, noonu la ko Yàlla bindee. Waaye boo ñëwee ci Maxtaar mu ñaaw mii, mënut a dem ci waañ, yor kurusam, xamel ne noonu la ko Yàlla bindee. Ñoom ñaar ñëpp jox leen worma, jox leen addiyati sëñ Omar tax, waaye bu ci xalab kenn. Kenn ku ne na la Yàlla mel na nga ko mel, ndax pencum sëñ Omar mii mooy pencum sëñ Tuubaa, ca kaw ca kanam rek. Mu mel ne jàmbat yi am ci liggéey fédération bi day faral di bari, waaye ñu bëgg cee leeral yenn yi nga xam ne mas na ko leeral. Li ci njëkk mooy 2011, ci gën gaa gàtt, ndax fédération bi bu tey nga dégg coow. Waaye li mat a bàyyi xel mooy fondateur fédération sëñ Omar, Serigne Cheikh Mbacke Diop mooy fondateur bi. Xalaat yi nag mi ngi bàyyi ko bitim réew, waaye xalaat yi bu amoon te sëñ bi joxewu ci ndigal du am. Bi sëriñ bi dee woote yi tuddul kenn, dafa wax ne wool ma diw ak diw ak diw, ñëpp daje. Mu ne maa ngi sant ci jàll, maa ngi soññe ci suñu kanam, di leen gërëm te bëgg nu booloo def fédération biir réew ak bitim réew, fukki mag ak fukki ndaw. Wëlbati ku ne tànn naa Cheikh Diop wala Rabul Kaabati, noonu la ko waxee woon. Kon fondateur fédération Serigne Cheikh Mbacke Diop. 2011 fekk na ñenn ñi ñëw, ñenn ñi ñëwul, waaye lu mu néew néew néew, fédération bi def na fi lu mat a teg loxo. Mooy karo yi ñu toog, 1 million la ko Aliou Diop mi coordonné, ànd ak sëñ Fallou Sidi moo yoroon bitim réew, ànd ak sëñ Mbaye moo nekkoon secrétaire général bi. 1 million ba man mi leen ko jox, ma ànd ak moom, ñu ànd ak sëñ Masseer Samb, teg ko ci loxol sëñ Cheikh Mbacke Diop, ne ko karo yi wër jumaa ji dañoo bëgg nga defal na ko ci. Daal di versé 7 millions 500, bitim réew versé 4 millions 500, Sénégal am 3 millions. 4 millions 500 yi moo njëkkoon a ñëw, sama loxo la tege. Ñu daal di koy partagé, defal ñu ci daara ji 1 million. Booba daara ji kuule nañ ko finition, yaakaar naa ku ci def 1 million la cay des lu bari. Daara ji fédération bi joxe na ci 1 million booba, daal di séddale ci des ziar général 500 000, màggal Sëñ Omar, màggal Touba, séddale ko noonu lañ ko defee woon ci 2011 bi. Ci leen njëkk amal ziar xalif Serigne Omar Diop ci coordination yu am solo. Ci la ñuy commencé di boole bitim réew ak biir réew ngir ñëpp doon benn. Ci leen njëkk amal ay émission rajo ci màggul Sëñ Omar gi. Booba rajo yëpp man ak Assane Diop ñoo ci demoon, ànd ko sëñ Aliou Lamp Fall ak Sidi FM ak Walfadjri, moom lañ defe woon émission yooyu. Bi 2011 bi jeexee, ñu dugg ci 2012 bi. Finance yi jërul wax. 2011 boobu it ci leen njëkk amal cérémonie officielle ci màggul Sëñ Omar. Waxuma nag ay wax yu bari, ndax da ndax jekk daan am ci fi nekkal Sëñ Omar ak jëwriñ ñi, ku ne daana jël micro di wax, waaye organisation ci wàllu kaddu, def présentation, présenté gan yi, def cérémonie officielle, def discours. Booba man maa def discours bi, jëmee woon ko ci diisoo. Booba 2011 lañ ko amee loon. 2012 ci la liggéeyu fédération bi tàmbali nag di gën di am doole ndànk-ndànk. Teewul nag bitim réew bépp booloo, ndax lenn ci waa bitim réew fii lañ daan versé, lenn li daan versé ca bitim réew lépp daan dajee ci man. Su versement yëpp ci man la daan dajee, ma di ko jox Serigne Ngoumou Samb bu xayra, lu mel ne versement Màggal Tuba, gàmmu ak ziar annuel yi. Ci leen njëkk a gàmmoo yeew aw nag fii ci digg penc mi. Ci leen njëkk a joxe reeru ci fi nekkal Serigne Omar, reeru gàmm ak ay naay bam ñu fi nekkaloon. Liggéey boobu it nit ñi di gën a xeme mu di jëm ci fekk ci fédération bi. 2013 loolu lépp nag ñu ngi koy ànd ak Fallou Sidi, ndax boobu moo jiitoon bitim réew. Am nag ay mébét yu bari ba léegi Yàlla rek ak Serigne Omar lañ koy seedeel, ndax li muy bëgg, li muy am mënu koo faj. Loolu moo indi coow yi. Mu mel ne fédération bi daa deful dara ci waxin. Loolu moo waral commentaire yi di bari. Te bi ñu duggee ci 2013 bi, ci.
Ci leen commencé di sonde dëkk yi, ci la daayira Dakar ga taxawee, ñu daal di dajale Touba Xayra ak Daaru Minam di leen coordonné. Ci la Aliou Diop doon ànd ak Modou Mbaye Gueye ci coordination yi, sëñ Bay Daara nekkoon secrétaire général bi ak Baynaar Oustaz mi di dem Kolda, Tamba, Gambie, fu ne ñu dafa dem di coordonné ji réew yi, Guinée, Ndar, Tivaouane, Thiès, Dakar ga, Fusti, Kolda, Tamba, Gambie, lépp ngir liggéey Serigne Omar bi. Loolu mooy yóbbu lenn ci nit ñi di ko commentaire ci ana definu fédération bi. Waaye bokk na ci li ñu leen defal mooy dajale mbooloom Serigne Omar mi ñuy màggal si dëkk yu ci bari, Thiès ak Kaolack ak ku ne xam ne Kaolack bu fi mag ñi di nekk daanaka gis na ñoo nekkoon xoromu màggalu Serigne Omar ci seen kaar boobu bu masaan wàcc di way naka laala. Waaye ay jamono dakkoon na. Bi fédération bi tàmbalee def coordination, ci la commencé di indi ñaari bis, ñetti bis di màggal si ba màggal gi jeex. Ku ne xam na ne dayom màggal gi fu mu yegg léegi, xam ngeen ne fédération bi bokk na ci li ko fa yóbbu ak fi mu ko yóbbu. Bari waale na ñoo xam ne daanan tabaski si te duñ fi xaar màggalu Serigne Omar gi, te feet gu am ñu ñëw ak yeneen i màggal yi. Kon loolu ab liggéey la boo xam ne fédération bi bokk na ci yim def. Bokk na ci Mbàkke xam ne tey la màggalu Serigne Omar, comme Daaru Salaam, comme Mbàkke Xewar, comme yeneen bis yi, ci transport yi ak njaay mi ak mbooloo mi. Bokk na ci di booloo di taxawu ki fi nekkal Serigne Omar ci ay bëgg-bëggam. Bokk na ci oto bi nga xam ne sëñ Aliou coordonné ko ci ndigalul fédération bi, ci fi nekkaloon Serigne Omar muy Serigne Cheikh Mbacke Diop, ñu defoon ci xaalis bu bari, lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ak ñaari oto yi Serigne si fi mujj muy sëñ Maxtaar ak sëñ Mbacke Diop ba tey ca wàllu dédouanement ba, ñu def ca la ñu mën ak lu ñu mënul, def ca xaalis bu bari. Bi ñu demee ba Serigne Ba Cheikh yor daayira bi ci diggante 2016 2017, ci la cellule Daaru Minam taxaw di cellule bu am doole, ñu ànd ak bitim réew di liggéey ba yóbbu màggal gi niveau mondial. Ci la Serigne Xaali nag yore cellule bitim réew, Serigne Ba Cheikh yor ko ñaari at, man ma yoraat daayira bi. Ba jamonoy tey ànd ak bitim réew di dox ak ay mouvement yu am solo, nit ñi di gën a xam kuy Serigne Omar ci communication, ci taxawaayu culturel yoonu murid wi gën a bàyyi xel kan mooy Serigne Omar. Communication bi di liggéey ci ay site ak ay rajo ak ay télévision ak ay groupe yi WhatsApp. Bokk na ci liggéey fédération bi liggéey culturel, nga xam ne bind na Miftaalu Xuyóob en 2013 wolof. Ba jamonoy tey bind na juróom-ñetti téere ci Sëñ Omar ak yu am njariñ. Bokk na ca Miftaalu Xuyóob, bind nañ ko ñaari yoon. Bind nañ Nubsatu Serigne Omar Diop arab, bind nañ Nubsatu Serigne Omar Diop olof, bind nañ ñeetukaayu kilifa diine, bind def ko ñaari yoon. Bind nañu jaar-jaari mag yi Serigne Omar muy bu ren, te ren bi fas nañu yéene yaxalaat Miftaalu Xuyóob bi ak jaar-jaar yu baree baree bari ci mag ñi àndoon ak Sëñ Omar. Te loolu liggéeyu culturel bi moo koy def ci taxawaayu fédération bi. Bokk na ci liggéeyu communication bi fu mu yóbbu màggal gi léegi àdduna bépp a koy xam. Ci loolu ñuy taxawal ay bis ngir Cheikh Omar Diop, waaye ay jàmbur di ñu taxawal ay bis ngir communication bi ak culturel ngir Cheikh Omar Diop. Bokk na ci jàmbur yooyu fédération Tidiane ya taxawal nan bis bu rëy tudde ko Cheikh Omar Diop, ba ay kemtaan am na ca. Gana Messere taxawal na bis national wala international tudde ko Cheikh Omar Diop. Ba mu ñëwee ci sëñ Cheikh Abdou mii la wax ne ren damaa mébét a tudd Cheikh Omar. Sëñ Cheikh Abdou ne ko da nga xam ne sëñ Omar amul moroom. Gana nee na caat moom la njëkk amee visa dem Canada. Bokk na ci pencum Serigne Souhaïbou bu Mbàkke organisé bis tudde ko Cheikh Omar Diop. Ba ñu defee waxtaan ba noppi, man maa def commentaire ba. Ba ñu noppee, li ëpp ca dongee dañoo ñëw ne yaa waroon a def waxtaan wi, te loolu sëñ Omar rek la, ndax du xam-xam bu ñu amee. Bokk na ci Daaru Minam pencum sëñ Basiru taxawal bis tudde ko Cheikh Omar Diop. Ba ñu defee waxtaan ba pare, maa def commentaire ba, ñu wax ne bu ñu yëgoon yaa koy def, te loolu sëñ Omar rek la. Bokk na ci Daara Kamil, ci wàllu corona bi sax lañ ko ameloon, ñu def organisation nationale, rajo yeeg télé yépp ñu tudde ko Cheikh Omar Diop. Bokk na ci jumaay Tuubaa, waxuma invitation, ndax jumaay Tuubaa koor gi danañ invité ay kilifa.
Waaye sëñ Omar lañ ko tuddee, ñun rek ñoo ko masam te def nañ ko ñaari yoon. Buñ nee jumaa yi Tuubaa nag, nit ñi mën nañ ko rëyal rëyal rëyal, waaye bu doon woon a ka fa tëdd moog jumaa ji ñooy yam, ndax néegub Yàlla la. Waaye ka fa tëdd tax na lu ñu fa defal nit muy ab sakki moom. Kon bu fa sëñ Tuubaa tëddee, ñu fay invité ku ne, ku fa ñëw it boo defee sa wàllu invitation ak lañ fa indi, bu paree dana la sant. Waaye nag jël micro bi ne Serigne Omar Diop lañ tudde bis bi, moom lañ ko jagleel. Loolu ci liggéey culturel bi moo ko waral. Bokk na ci Njaayeen taxawal bis tudde ko Cheikh Omar Diop. Bokk na ci Mbusoobe, bokk na ci Mbàkke Baari, bokk na ci Guy Mbind, waa kër Cheikh Modou Lamine Bara organisé nañ bis ca Louga, bis bu rëy, tudde ko Cheikh Omar Diop. Ñu def délégation bu mag dem fa, teraanga ju ne ñu jox ñu ko, te sëñ Omar a taxoon. Bokk na ci sekkeen yi ca Njaaréem, bokk na ci waa kër Cheikh Abdoulaat jël màggalu sëñ Abdoulaat bi ne sëñ Omar lañ ko tuddee. Bokk na ci Sarsara. Li gën a yéeme ci Sarsara mooy boobu tuddewuñ ko sëñ Omar, waaye moom lañ ko darajaale. Dañ ne képp mu nekk sëñ bu ñaaw bi ñoo àndoon, sëñ Cheikh Nogay dajee faag waa Daaru Muxti ñi, ñoom lañ ko tuddee woon. Bi nuyoo sëñ bi, sëñ si def ne yéen da ngeen di seede si, daal di wax sëñ Cheikh Nogay ne ko rajo yi sangam sangam a ngi fi, waaye bu ñu demee ca baas ba yéenay jël micro ba. Nga xam ne waa Daaru Muxti ñi, ku ne xam ne Cheikh Abdou borom xam-xam bu rëy bi bu baax ki fi ñëwoon ci koor gi, Cheikh Amadou Mbacke moo doon def seen waxtaan ak naar yi, borom xam-xam yi naar yi. Ba ñu noppee ñu ne waa kër Cheikh Omar Diop lañ jël, fa mu ubbee rek moo daaneel ñëpp. Dama leen wax ne man mbaaxu Serigne Touba ak màggam sëñ Omar laa ko yéene. Ñëpp ne kaw di ma xool, ma wax dayob sëñ Omar, wax ni mu toppee sëñ Touba. Loolu lépp fédération bi defal na leen ko. Bokk na ci yi ñu taxawal suñu bopp, Gambie taxawal ñaari bis yoo xam ne ba ñett, Gambie jëpp yëg ne tey la bisu sëñ Omar, ba ci gouvernement ba. Bokk na ci Suède def bis international, lu ëpp ci bitim réew xam ne tey dañuy amal bisu Sëriñ Omar Diop. Bokk na ci Thiès bis boo xam ne waa Thiès yëpp ak tarixa ya fa nekk yëpp xam nañ ne tey la bisu Sëriñ Omar Diop. Bokk na ci Kaolack ak Ndakaaru ñaari bis yoo xam ne ñëpp xam nañ ne place Souvenir lañ ko defee, tey la bisu Sëriñ Omar Diop. Bokk na ci liggéey jumaa ji ak ku ne gis na li fi Baye Mbacke Samb def ak salir bi ne Italie, sagale ko fédération bi ak peinture mbaar meeg yi ni mel. Bokk na ci invitation yi nga xam ne doon nañ ko wuy ji sëriñ bi. Li tàmbalee 2011 taxuloon mu gën a dox, 2012 lañ ko gën a tàmbali di ko ànd ak Baye Modou Habib Diop, ba 2013, 2014 ba 2015 muy gën a yokk, ba 2016 muy gën a yokk, ngir xemem ak bëgg ak yaa yàkkali, ndax loolu rek mooy suñu mébét. Sëñ Omar dañ ko munta fayal lu dul fépp fu nit teg tànkam di wax sëñ Tuubaa, ñu teg sa suñu tànk wax fa sëñ Omar. Ba 98 moo am ay gàllankoor yu ndaw ci am cap 2018 ba fin 2018 sëñ Cheikh Ndongo bi dox ci ay jéego, ñëw bi ci lu néew, fin 2018 bi jeex, 2019 corona ñëw, ba jamonoy tey ñaari liggéey yooyu am différence bu baax, ndax ahlu Mbàkke, ahlu Mbusoobe dem nañ fa at mi lu toll ci juróom ñetti buntu kër yoo xam ne daanañ ko wujjil Sëriñ Omar. La ma ca gën a ñor bokk na ci xalifa sëñ Mbàkke Buso bu màggatoon boobu te nelaw, bañ ko nuyoo ne ko waa kër sëñ Omar dafa jug tari axatu xarman la bi ban Salim Omar. Waa kër ma yaa sëñ ma yaa si Umi Jañ bi nga xamee ne tuxal nan seen màggal gi dem Goyaar Guyaar, te at moomu dañ ni ren lañ koy door a tuxal, waaye bu ñu demee dañuy def màggal général sëñ ma yaa si Umi Jañ tudde ko Sëriñ Omar Diop. Ahlu cuuneen, ahlu mbengeen, ahlu njaayeen, ahlu laayeen ñu fay demal Serigne Omar, ahlu tijaniya ñu fay demal Serigne Omar, ahlu njéyeen yépp isbu tarxiya. Fédération bi mi ngi sol dallam di leen fa demal, di fi demal ki fi nekkal Serigne Omar. Amul benn bis boo xam ne bu doon suñu sogoy bopp képp la, danañ bàyyi suñ añi bopp yii ñu toggaloo suñ soxna yi, wala ñu bàyyi suñ ndogu bopp yii ñu toggaloo suñ soxna yi naan dañuy dem màggal. Bari na ci màggal yoo xam ne wa rabbu kahbati lan lay jox doo ko lekk, bëggoo ko. Waaye lettre bu fi mësu ñëw ci jamono sëñ Cheikh Mbacke Diop, danañu woolu ne defe leen ko na ngeen ko daan defe. Bu dee sëñ Malick mii noonu, loolu kon dem buñ dem rek du suñ coobare. Te it màggalu Sëriñ Omar gi, ku bëgg gan ñëpp ku fi ñëw nga gis ko, yaakaar naa da nga sonn. War nañoo mën a doyloo nag buñ dee def présentation bi, ki yor micro bi Daan ne sëñ diw ñëw na fi, ngay déglu. Koo ca gis xam ne gis nga ko, gis nga ko, koo ko gisul xam ne sam nawle gis na ko. Waaye du càggi ne ku fi ñëw ñëpp ko gis, ndax ñun buñ demee ci màggal yi, buñ demee ca kañu jox invitation ba, bu ñu nuyoo la xalifa duñ demaat ci keneen. Kon bari na ñu naan ana gan yi, ana gan yi, gan yi mënuñoo demandoo ci ñëpp. Sëñ Modou Kéemaan daaw bi mu fi ñëwee, sëñ xalifa mi lay am ñëw ci baas bi génn dem. Am na ñeneen ak ñeneen noonu. Sëñ Moustapha Abdoulaye am na année boo xam ne bi mu ñëwee ci sëñ Maxtaar la yam, génn dem. Sëñ Isaaxa bu ñëwee ci sëñ Isaaxa lay dem. Mais buñ defee ne gan yi ñëw ci màggal gi dañoo war a dem ci ñëpp, kenn ko ne am nga gan yi ñëw ci, waaye gan bu fi ñëw sëñ Omar la fi indi. Daawaati géej wala boog 2017 am na ñu jóge Mali, ay Gambien lan, Ndey Faati sama rakk moo leen indi kër gi, daan ne communication màggal gi lañ topp ba ne ñun de buñ doon bind suñu bopp ci waa kër sëñ Omar la ñu bokk, ngir xamam kër gi ak doxinu ak xam-xam bi. Kon yooyu bokk na ci doxinu fédération bi. Gàmbi mbokk ya fa nekk ci seen taxawaay tax na ñu am soppe Sëñ Tuubaa yoo xam ne am na ñoo xam ne duñ njaboot ga, indi na léegi seen versement toll ci 30,000. Léegi nag ndax lii nu filim doxinu penc la wala lan la li am ci at mi, ndax bëgg-bëgg yi ak jëmmal Serigne Omar gi lu ñuy xalaat la, waaye li ñuy am ci at mi munu koo def, munu ko. Tax na communication bu ñu ko doon jox 600 000, léegi 450 000 lañ koy jox wala 500 000. Culturel pour mu def ay téere mënunoo fexe ba mu def international, dugal li muy liggéey ci internet bi, ña nga cay jéem nag, waaye ñàkk ay moyen moo tax mënuñu koo am. Loolu lépp sakkanal xaalis bi moo nu ko yóbbee. Liggéey yi nga xam ne mi ngi fi ñëw bopp yi commencement la. Bu fekkente ne dañoo wax ne joxe nañ Poroxaan 1 million, bu dee nee nañ am nañ 12 millions, nga ne fédération bi am nañ 12 millions, daa di fetasu 12 millions, ñu ne la màggal Sëñ Omar gi def nañ ca 4 millions 500, nga daan ne ceeb ak diw lañ ko jëndee. Ceeb ak diw li jëm ci màggalu Sëñ Omar gi, ko ci yor waañ waa ngi nii, 800 000 moo fa dem. Li ci des communication yi, base bi, siyaar yi ñuy siyaare sëriñ bi ak sët Sëñ Omar yi, ñoom lañ ko jox addi Sëñ Omar. Te am na mébét bu ko ëpp, waaye mënuñu ko yokk ngir bëgg ndigalal sëriñ soosu ñu man ko dolli ko def ca lañ mënoon. Saa su ne nekk ñu ngi am bëgg-bëgg, ndax bis yi ñu fi limit amagul benn bis bu fi ñëw ñu ne ñu bu leen ko def, te bis bu fi ñëw it danañ ca xaar fédération bi, te bis bu ci nekk lañ cay joxe benn fédération bi dana ci def fukk, te ña ko jiite ñoo cay gën a sonn. Benn ci Poroxaan 1 million la ñu lim ne jox nañ ko fédération bi ren, 4 millions 500. Ana Mahmoud seet nañ ko, yaakaar na baa mu ëpp ko. 1 million la ci fédération bi joxe, la ci des lépp sëriñ su tedd si ñoo ñu ko jox, li ci des ñoo ko jaayante ak ay coordination moo ñu ko may. Bu dee màggal Touba ñu ne joxe nañ ci 1 million, màggal Touba moo jiitu lépp, bu kenn lan fa joxe daa tuuti, ndax ndawal ya fa ñëw kilifa yu tedd yee ko fa indi. Waaye fédération bi dana ci liggéeyaat lu toll ne danañ fa def lu mat 4 millions 500. Kon 12 millions yii muy am matul liggéey Sëñ Omar bi, mënu koo mat. Ziar ki fi nekkal Serigne Omar bu mu soñoon di ko jox lu ëpp liñ koy jox, waaye damay wax ne bu ko kenn tuutal, ndax lii ñu yor muy 12 millions yi lépp moo ko moom. Li ñuy def moo ñu ci jox ndigal. Bis bu xëyoon ne bu leen ca defati dara dootuñu ko defati. Waaye lanu sëñ Cheikh Mbacke Diop joxoon ndigal, sëñ Maxtaar da koy yokk, sëñ Naara San yokk ko, moom xalifa bu tedd bi mu ñëw dane na gën a yokk jëm ca kanam. Kon waxagul ne indi leen xaalis bi ma def ko sama poche. Day faral di am ñoo xam ne dañ naan liñ jox sëñ bi daa tuuti, sëñ bi lépp moo ko moom, waaye nag moo ñu joxoon ndigal ne nan ko organiser. 12 millions yii bu dee moom lañ am, màggal sëñ Omar jël 4 millions 500, la jëm ca waañ wa doon 1 million nangam, la ci des mooy ziar yi ak communication yi ak yi ni mel. Màggal Tuubaa nga ne 1 million, ziar ki fi nekkal sëñ Tuubaa nga ne 1 million, Poroxaan nga ne 1 million, gàmmu nga ne 250 000, koor gi nangam. Loolu boo ko séddalee 12 millions day jeex. Léegi bu ñu doon takk ñun li ñu liggéey ci at mi dana mat 30 millions ba 25 millions, waaye nan xam ne fédération bi 12 millions la ca def, la ca des lépp 15 millions ya dañ koy jaay. Yéen a gis safar yi li ñu daj fii, gàmm yéen a gis li Banaar di daj ak Moustapha Kenn. Li ñu bëggoon a wax ëpp na lii, waaye xam naa ne secrétariat bi ngi may signalé ba léegi. Noo ngi tuubal ñëpp kaddu yi, di sant bu baax ñun àndal liggéey bi, muy président cellule yi, ndax ñoom ñëpp dana def luñ man ak luñ mënul. Xam naa seen kaddu na ñëw ci kanam, waaye ma sant leen ndax coordonnateur bii signal yi Dama naan lépp luñ ñu sas rek ñeme naa ko ndax sëñ Aliou Diop, ndax dama naan ko sa waay dara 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 ñëw na fi de boo nga.